Billahi min sheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki Daarul Manaan TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax. Tey nag ñu ngi fii ci kër sëñ Koso Mbàkke moom sëñ Abdourahmane, di fas yéene wéyal ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci xalifa général des mourides, muy sëriñ Mouhamadul Mountakha, jaar ci sëriñ Bassirou Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekkal maam Thierno Ibra Faty ak njabootu maam Thierno Ibra Faty gépp. Tey nag di 15 fan di nisfu Saxbaan, ñuy fàttale ko suñu jàmbaar ja maam Thierno Ibrahima Faty. Te kenn ku ne xam ne 2 at yi mbas mi moo waral sëriñ bi joxe ndigal ne kenn ku nekk na ko defee këram. Kon tey moo tax Daarul Manaan TV ñëw seeti sëriñ Koso Mbàkke moom sëriñ Abdourahmane mi nga xam ne mi ngi dundal ndigal li fii ci këru boppam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaw, noonu nga ko wax rek, noonu rek la demee de. Noo ngi leen di nuyu ci turu sëñ Mbàkke moom sëñ Abdourahmane ak njabootu sëñ Abdourahmane gépp. Di leen nuyu ci turu sëñ Basiru mu fi nekkal borom Daarul Muxti. Waaw, wax nga dëgg, ndax dëggante daaw ak ren moom, lii am ci jamono ji moom moo tënk ñu bari ba defuñu ko daaw, defuñu ko ren. Waaye nag sant Yàlla bu baax rek, ñaan Yàlla jeexal ko ba at yi di ñëw, fekk kenn dutu ko tudd. Loolu nag yomb na sunu borom, Yàlla na ko ci Yàlla defal. Noonu nga waxee itam, bisub tey bi moom day bisub siyaare, di bisub mbég, di bisub ndam itam, ndax ndam li weesuwul bi sëriñ bi jógee ci géej gi nga xam ne ñoom ba mu fi jógee ñëpp dañoo tiitoon na xëy na rek du ma dellusi, ndax tubaab yi kuñ mos a yóbbu daawoo dellu si. Yàlla dogal mu nekk fa ca sàmm ko, defal ko ndam ba mu dellusiwaat ci biir réew mi. Bis booba nag mooy bisub tey bi def fan ak juróom ci weeru Saxbaan. Loolee nag ñu di ko sant Yàlla nag bu baax a baax, ndax sëñ Tuubaa lam daan liggéey sunu borom nangu na ko. Borom Daaru Muxti bi mu bàyyi woon ci ginnaaw itam lam ko bataloon lépp matale na ko. Loolee jar naa sant Yàlla bu baax a baax a baax. Sëriñ bi am na ndam, borom daaru itam am na cantu sëriñ bi. Loolee nag mat naa fàttaliku bu baax, ndax ba mu wàccee fële port ba ca Dakar, tubaab yi dañ ne ko il faut da ngay dem ba Ndar, fañ la àttee woon nga door faa mën a jógee, door dem fooy dem. Ba mu jógee Ndakaar it jaarul fenn, dafa daal di wuti Ndar. Ba mu demee ci gouverneur ba gis ko, la daal di yónni sëñ Issa Diène mu ñëw fii Daaru Manaan gi la fekk borom daaru, mu ànd ak moom wujji ko Ndar. Maa man de dañuy waxtaan li ñuy wax, li ñu war a waxtaane lépp. Sëñ bi sant, borom daaru it sant. Loolee bis bu màgg a màgg la. Kon nag loolee noo ngi koy sant Yàlla bu baax, ci di ci sant Sëriñ Tuuba ak jëwrim jooje nga xam ne da koo doyloo woon, day rakkam di léppam ca mu doyloo ko. Loolee nag jar naa sant Yàlla bu baax a baax. Di ñaan itam rek seen Yàlla yokk seeni xéewal fa ñu nekk, te taas na ci seen barke. Waaw, te loolee mënees na caa am njàng mu rëy rëy ci xam ne féete ak suñu borom rek am solo, ndax sëriñ bi bi muy dem itam moom wóor na ko ne dana dellu si, waaye nag booba feeg ñëwul booba xel yi dalut booba. Borom daaru itam bi mu koy bàyyi ak njaboot gi booba mbir mi doy na waar, ndax booba daanaka rek moom ñu ko ñemee dalal bariwul booba, ndax booba ca dëkk bi nekk Mbàkke Bari, ba mu fa jógee la ko noonu rek mën nga fee toog, saa boo demee ba mënatoo fee toog itam fële fooy mbooloo mi baax na, ndax mu nekk fa nag njëlbéen ay jafe-jafe yu méttee métti. Waaw, jóge fa nag dikk Mbàkke Bawol gi, waaye jafe-jafe mel na it dafa yokku rek. Waaw, bay la ci am lépp am ci. Ba boobee la ko soxna Maam Faati Isa dalal xelam ne ko bu baax na nga dalal sa xel bu baax, ndax sëriñ bi moom loo ci mën di dégg dana dellusiwaat, ndax la ma waxoon dana am ca maa ngi nii di dund, te nee na woon maa lay dugal ci bàmmeel. Te boobu ay jafe-jafe amoon yoo xam ne yii rek moom ñëpp tiitoon nañ booba, waaye sunu bor mu ne ko nit boo sàkkoo gis sëñ bi tey ci guddi gi da nga ko gis. Te loolu mu yenn maanaam ndax nañ ne moom bañ toogee ba guddi ga sori, ñu ngi dégg sëñ Maam Thierno di wax wax ju xumba xumb, ñu ne xam na boobu xëy na boobu la ko Maam Faati waxoon loole moom mooy waxtaan woowee. Loolee nag borom daar yi nekk fii ci biir réew mi, Booba soriwul Mbàkke, fi nekk soriwul Mbàkke, waaye booba mënatuñ faa toog. Mu jóge fa dikk fu ñu naan fii ci Guy Nguura, andi fi njaboot gépp, ndax bëgg jàmm rek, ndax booba coow li bari na ca ñi leen naloo, ñi leen ñemee daloo bariwut. Xam naa du Guy Nguura du sori fii héliport bi nekk. Foofu nag fa la toog ba 1900, nga xam ne sëñ bi 2 at yi rek moo ko desoon mu ñëw, mu door a bindub lettre jox ko borom daaru, door koo tegtal nag Daarul Manaan gi tey ji, na ko nanga fa dem sanc ko ca yóbbu fa jaboot ga. Loolee nag fi la sëñ bi nekk ba 1902 bi mu ñëwee, fi la fekk borom daaru. Waaw, ba mu jógee, ba mu wàccee Dakar itam, ba dem Ndar itam, fépp fu mosaa jaar dafa jaar rek maslaa, waaye boo fi la jëm si woon. Ndax boobu njabootam gépp ñi ngi Daarul Manaan. Ñim jotoon na bàyyi boobu, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Baara. Waaw, boobu ñoom ñëpp ñi ngi ci ak njabootu bopp ngi yëpp ñi ngi Daaru Manaan gi. Nag jar naa sant Yàlla bu baax a baax, ndax bisub ndam la, bisub sant Yàlla la. Taseeg bis bii di bis boo xam ne bii, bis bu màgg la ci lislaam, ndax nisfu Saxbaan mooy guddi gi nga xam ne te la ñuy àtte dogal yëpp yi aju ci at mi, ñu war a fekk déwén nag, ñu ko dul fekkee ak mbir yi ci war a am yëpp, guddi bi lañ ko dogal. Mooy bis ni tey di bis bu tedd a tedd. Waaye nag war nañ koo sant Yàlla baax a baax, ndax yombut. Moo tax na kon digganteeg daaw ak ren defuñu ko, waaye nag noo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Nga xam ne rek lii ab ay tolluwaay rek la, waaye noo ngi ñaan suñu Borom jeexal ko nag, bañ def ko nañ ko daan def ci daraja Sëñ Tuuba.
Jërëjëf sëriñ Koso Mbàkke moom sëñ Abdourahmane, di la ñaanale ci guddi nisfu Saxbaan bi nga xam ne si la suñ borom di àtte jëf yi nga xam ne ñoo ruu yi nga xam ne ñoo war a fekk déwén, ak yi nga xam ne ñoo war a am wërsëg, ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy jañ seeni balaa. Yàlla na ci Yàlla boole te yàggal la fi lool, nu yàgg la fee fekk. Ndax wax dëgg Yàlla uuf nga njabootu sëñ Abdourahmane gi lépp ci ndigalul sëñ Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa bi. Ndax saa bu ñu fi ñëwee di taataan si ay kàddu da nga ñu koy yombala lool. Waaye nag xam naa ne temps bi dafa xat, waaye kon ñu waxtaan ci borom pàkk bi nga tàmbali ci tuuti rek, muy sëñ Abdourahmane mi nga xam ne wax nañ ne 1943 bi maam Thierno làqoo la am ndigal ci Serigne Modou Awa Balla ak Serigne Modou Moustapha mi nga xam ne moo fi nekkal xalifa Serigne Touba. Ñu jox ko ndigal mu ñëw yeesal pàkk bi. Te wax nañ ne pàkk bi bi mu koy yeesal, wax nañ ne Daarul Manaan booba gent na lu mat 38 at. Kon nga xam ne àll bu lëndëma lëndëm la fi fekk. Ñu barkeelu ci kàddu yi sëñ Abdourahmane yooyu rek.
Waaw, loolu de moom dëgg la moom de, xam naa Yàlla ko jagleel barab bi rek. Ndax moom ba borom daaru demee rek la daal di jéem a waaj ñëw fii. Noonu nga wax rek, ànd caag ndigalul sëñ Modou Awa Balla. Sëñ ba ñëwee sëñ Modou Moustapha nag taxaw ko taxaw boo xam ne bii moom la lam ca man lépp def na ko ci. La jàppale ko ci lu muy liggéeyee, jàppale ko ci aw, maa ngi fàttaliku aw fas wu mag la ko joxoon wu ñu naan tafaar. Noonu moom fàttali leen ko sax fas moom ba bi muy daal boo nun ay mag yi jëm leen boobu. Te it wax ko ne ko rek boo demee ne ca na nga toog, lépp loolu la fa jaaxal wax ma ko, danaa leen wax la fa di bàyyi ñooñee fa ñëw di la fa xatal. Loolee nag jar naa sant Yàlla bu baax. Ca booba jamono ji doy na waar, ndax booba ci fi ab guerre bi la, 39, 45, booba dara dara amul booba. Booba loo sol sax booba yombut. Waaye nag xam naa pas-pas boobee mu ca am ak bëgg a dekkalaat gent bi nga xam ne gent na ay at, Yàlla ko Yàlla dimbale ak Sëriñ Tuubaa. Moom fu ñëwee itam, mu toog fi, at yi njëkk yi doy na waar, waaye lépp da koo muñ, te xam ne rek lépp dana ko fekk mos a fekke. Ndax booba Tuubaa daanaka moom weesuwul jumaa ja boobu dëkku Tuubaa bi. Ca booba fii itam, bokk yi ñëpp a ngi fi. Ca rek moom nit la koo xam ne kii, Yàlla ko def muy njariñul nit ñi. La muy metti metti booba, ba ñi fi daan ñëwit boobu itam, daa mi ngi laa daan ku fi ñëw mu yaatal la, dimbale la, yor sa kër ba nga mën a am dara. Muy 1943 boobu jàpp 44. Loolu nag Yàlla ko ci defoon ndam, ndax booba toog fii yombut booba, ndax yi ci daje daa bari. Waaw, guerre boobu di dee boobu guerre jeex na, am na tiise boo xam ne guerre jeex na lañ ko tudde woon, boo xam ne bii moom boobu xam naa ne rek li guerre bi dara joxe ci da ca Biir ger bi lépp ndi ma amutoon. Waaw, te boobu noo ngi koy fàtte sax, ger jeex na. Waaw, lañ ko tuddoon boobu. Looyee nag sunu borom defal na ko ñu ndam bu baax a baax, ndax yi day barab boo xam ne bii sëñ Tuubaa da koo fonkoon lool, ndax ba mu jigee ci géej gi 1902 boobee ba jaar fi mu jaar fépp, fii rek la daal di jëm si booba. Ja agul Tuubaa ba tey, fii la ñëw ci kër gi. 6 weer yi ma am Sénégal fii la ko amee. Kon nag loolee moom amu moom barabu bu barkeel la bu sëñ Tuubaa fonkoon itam nag. Moo tax sunu borom sëñ Abdu it Yàlla dimbale ko ba mu fi jee metti na, waaye teewul rek mu di ko muñ ba lii ko ci fekk fekk ko ci. Kon nag mooy na nga koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yokk ay xiwalam, na ko Yàlla yërëm, taas nu ci barkeem. Nit ku baax la, ndax def na fi lu baax ba tey. Ndax fii de moom booba jamono ji neexut, ci ay bokk rek ko wër booba. Diggante mu ndax fi moom ñi fi nekk ñëpp dañuy bokkoom, ndax sëñ waa Gede ñi ñooy maamam, sëñ Mbàkke Buso ak maamam mi jur soxna Fat Ñang ñoo bokk ndey ak baay. Maam Xari Buso mi jur soxna Fat Ñang ak sëñ Mbàkke Buso bokk ndey ak baay. Fii ñëpp di bokkom. Te boobu ku masaa jaaxle sa xel dem ci moom. Te boo ñëwee moom sëñ Abdu moom dafa daawul xaajo soxla moom. Moom soxla si da la koy fajal ba mu jeex tàkk. Lu la jox nde sun maas ba beneen loolu dawu ko def moom. Bu dee tudd, xar moom lay jox, xar mu réer réer doon. Booba bu mosaa ñi daan jaaxle dem ci gore ñu leen laaj ay lal itam, bu ñëwee ne ko ab lal lañ may laaj, mu jox la loo xam ne boo demee mën nga caa jënd ab lal ba mu des. Dëkk bi itam ña fi njëkk a sañ si ànd ak moom moo leen yoral ab dund ak booleeg nag rek këram gi di wàccukaay goo xam ne bii ñi fi daan nekk ñëpp ñëpp këram lañ daan reere boobu. Boobu bu ñu mësaa andi reer bi kër gi day fees del del del. Te seen digg sax ci lay reere. Guddi gi moom fii ba nit ñi di tëri, ma nga ak ñoom ci ëtt ba rek. Loolee nag yombut. Waaw, nit koo xam ne kii moom sa kilifa la, te mat kilifa ca taxawu la ca saay rek baatin. Loolee yombutoon ci moom, sëñ Abdu Yàlla defaloon na ko. Yàlla boobu ca dëkk boobu réegul, ndax ñi fi nekk ñëpp ak njabootam lañ. Ku fi am ngénte moo la koy ngénteel, ku ci am soxla moo la koy fajal. Loolee nag wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ko ci ndam bu baax. Ndax boobu metti na, waaye teewul rek sunu borom suturaal ko ba li ci am lépp am ci nag. Waaw, ndax boobu dëkk bi moom gent na. Waaye loolu lépp nag sante ko Yàlla bu baax rek. Yàlla ko sédde. Ndax boobu magul ci Daaru Musti. Te it booba rek moom mën a diggante boobu dëkk bi mënoon naa nekk ci yeneen loxo. Ndax 38 at moom, mënoon naa fekk booba ñeneen dëkk fi wala mu am gàllankoor yoo xam ne gi sëñ bi du fi mën a dellu si. Waaye sunu borom ko dencaloon rek ak sëñ Tuubaa moomu ak borom daaru mi nga xam ne moom moo jëruñu sëriñ bi. Loolee daal xam naa ne moom mooy cosaanul Daaru Manaan. Yàlla dogal na ba mu fi nekkee itam ba nga xam ne dëkk bi ndox bi ndox kenn mutu ko, boobu ci gaar bi lañ daan roote ji. Waaye Yàlla dogal forage bi fi njëkk am moom fii lañ ko def, muy bii. Te boobu moo yor forage bi, moo yor Daaru Manaan ak Mbàkke ak Touba ba Ndindi. Forage bi benn bi rek fi nekkoon boobu. Waaw, dégg naa keroog bi ñuy gas forage bi, bi ñu ñëwee tubaab bi na ko dañ fee bëgg a def forage. Mun na leen bu neexee Yàlla. Nee tubaab bi na ko bu ko neexutoon duñ fi ñëw. Bu neexutoon Yàlla duñ fi ñëw. Waaw, xam nga loolu wax dëgg Yàlla doy na waar. Loolu yëpp ay jagle la moom. Waaw, ndax boobu moom sanc yombul. Boo yor sa kër sax yombul, waaye nag sanc dëkk boobu yombul boobu. Su waxuma laa nag fi nga xam ne moom ay bokkam rek ko wër. Waaw, ci Yàlla defal na ko boobu sutura. Te boobu kilifa yu mag yi fi nekk mooy sëñ Fallu ak sëñ Modou Mamoun. Te ñoo ñoom daanaka ñooñu boobu mën nañ ko wajur. Waaye boobu moom yomb gee gis ak boo gisee sa aajo fajo moo tax fii daan fees dell. Fii moom ndax sëñ bi moom li ko daan dikkal bari na, waaye da ko daan delloo ci mbindeef yi. Waaw, bu mosaa dem ci turki bi mu daan jiital teg ci turki dara bi, ñaari poos la moom, bu ndeyjoor ak bu càmmoñ. Waaye bu demee ci coffre-fort bi da koy duy ba mu fees. Bu ñëwee di joxe, di joxe ba takkusaan wala timis di bëgg a jot. Boo gisee mu jigee ci pilaan bi, ci penc mi lay nekk. Ci boo ak duubaale nekk fi ci wetu jàkka ji. Yaa ne takkusaan foo duggee ci penc mi seen ko, mbooloo mi wër ko, jaaykat yi wër ko, gone yi wër ko, muy joxe rek.
Ba bu fekkee ne jant baa ngi bëgg sax ci li mu yor joxe jëm bëgg naa yeewee ñi fi desit, day jógaat ci pilaan bi dugg ci kër gi dikkaat di yeewee ñi fi nekk ba bala ñoo jël timis. Noonu daal noonu daan def. Moom daal wax dëgg Yàlla moom ku doy waar la ndax waaw, ndax amoon na njariñ ci nit ñi lool lool lool. Wallaahu de fii de lim ci def ci lu baax, naari gànnaar yi noonu lañ ma doon joxe lañ daan def. Boobu dañ daan wax sax naan naar yi bu ñu nee dañu sumi ko dikkaat, ndax boobu 200 lay di jox ci 200 boobu moom dépasse moo 400 léegi rek. Waaw, ku ñëw mu jox la 200. Waaw, ca boobu moom du dañ ko def ndiiraan moo xam ne moom doy na waar, mboolooy ñëw ca balaa mu ab diir rek ñeneen ñëwaat. Te loolu moom du bëri lu ko naari ñëpp la ko boole woon. Moom it wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale na ko lool de, ndax def na lu baax ba tàyyi de, waaye nag Yàlla fay na ko bu baax, Yàlla fay na ko bu baax. Noonu ñaan ñaan Yàlla yokk ay xéewalam, yërëm ko bu baax a baax, te yokk ca njaboot gi mu baat, Yàlla sàmm leen, te yéen tam Yàlla defal leen jàmm, ndax ñu fi nekk mook seen waajur ànd ak moom lee métti métti ànd ak moom itam nekk fi itam ba lii ci am ci nag tey. Santaat sant nañ suñu borom baax a baax, ndax Daaru Manaan fii ni ci quartier yi gën a rëy ci Touba la bokk. Ca it rek yaatuwaay bi it yi ko ëpp yi ko gën a yaatu bariwut. Waaw, ci nit ñi it fii lañ bëgg a ñu bari dëkk diggante bi moom lañ gën a taamu ci dëkkuwaay. Yàlla dogal la yi ñu fiy jëriñoo ci bari, arrondissement beeg brigade beeg ak gare routière bu njëkk bi lépp fi lañ ko jëkkoon a def. Waaw, ba ci sapeur pompier. Waaw, loolee ak jagleem wax dëgg Yàlla. Kon nag Daaru Manaan dama am na dara ju mu am ci biir Touba, ndax yooyu yëpp lu ci waay soxla da nga ñëw ba ci dëkk bi. Waaw, ca loolee jar naa sant Yàlla bu baax. Te loolu xéewal yi nga xam ne moom la sëñ Touba, moom la Yàlla jagleel sëñ Touba ak maam Thierno ak sëñ Abdourahmane moomu rek moo waral loolu. Moo tax na kon ñoo ngi leen di sant bu baax te sant Yàlla bu baax a baax. Xam ne dëkk bi moom ci dëkku cosaan la loo xam ne maam Thierno ko sañcoon. Yàlla dogal na sëñ Abdou sañcaat ko ba naga ni mu ta jóg ci loxol maam Thierno ak sëñ Touba ba fii mu nekk na itam. Ca leer ku am seetlu xam ne quartier village Daaru Manaan bi am na jagle bu baax ci Touba, ndax yi ci daje bari na ci dëkk yoo xam ne dajewu ca. Waaw, ci ay xéewal ak ci jàppandal ak yeneen yu bare, ndax rek xam naa loolu moom ñar naa sant Yàlla bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, tabarkàlla, sant bu baax.
Sëñ Koso Mbakke moom sëñ Abdourahmane ñi ngi ko fekk si woon fii tey ci këram gi ci Daarul Manaan, mu ànd ak njabootu sëñ Abdourahmane gi di dundal bisub maam Thierno Ibra Faty gi. Waaye it fàttali nañu bis ki nga jàmbaar ji nga xam ne moo ko sancoon 1943 bi nga xam ne maam Thierno bàyyi ko na fi. Sëñ Abdourahmane bi mu amee ndigal ci ay kilifaam it la ñëw yeesal pàkk bi, te wax nañ ne booba pàkk bi gent na lu mat 38 at, te sëñ Abdourahmane mosu koo génn jëm fenn. Kon it pàkk bi barkeel na, ki fi nekkoon it barkeel na, waaye nag ñi mu bàyyee ndonal it wax dëgg Yàlla barkeel nañ, parce que ñoom itam kenn gis leen ñu dem fenn. Ndonal li nekkoon ci sëñ Abdourahmane téye nañ ko bu baax a baax ba Daaru Manaan wax dëgg Yàlla kenn ku ne xam ne na ab village la ci biir Touba. Lim nekk ab village it mooy mbooleem luy xeeti administration bi yëpp mi ngi fii, fi lañ ko installé. Kon ñi ngi sant bu baax a baax sëñ Koso, ñi ngi lay sant bu baax, di sant bokki taalibe yi, di sant njabootu sëñ Abdourahmane gi yëpp, di wax ne bis bi Yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén, te lépp lu fi waay ñaanit. Waaw, dégg nga ko mu ne ñaareelu kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk fii ci ancien garage bi jàkkaarloo kër Serigne bi, loolu ñi fi wutu woon sëñ Abdourahmane yi ñoo ko joxoon sëñ Saliou, te ñu dëppoo ci ak njabootu sëñ Abdourahmane gi yëpp. Ndax ki fi wutoon sëñ Abdourahmane di sëñ Modou Mbacké bu ko nangu woon a joxe te njaboot gi ànduñ ci du sotti. Kon nga xam ne lépp luñ ci defee da cay jubóo woon ak njabootu sëñ Abdourahmane gi yëpp, ñu jël kër gi def ko muy kër sëñ, jox ko sëñ Saliou mu def ko kër sëñ Touba. Kon loolu ci pàkk bii la mën a amee ci Daarul Manaan. Ñu wax ne barkeel googu ci sëñ Abdourahmane taamoon ba sancaat ko, mel na ne barkeel googu mooy way, ndax jeexitam toujours mi ngi feeñ ci njabootu sëñ Abdourahmane gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi te demuñu fenn. Ñu leen di ñaanal yàlla na Yàlla guddal seeni fan te wéral seeni cër, te bis bi ngeen yàgg ko fàttaliku, te lépp lu ngeen ci def ci lu baax ci ay njàngum alxuraan meek salaatu ala nabi, yàlla na ko Yàlla jotale ci kiñ koy defal te day jotale ci Sénégal gi yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, Yàlla wéral leen te yàggal leen fi, ndax sagub dëkk bi ngeen, sagub yoonu lislaam ngeen.
Ndax dégguñu leen ci benn rajo ngeen di wax, déglu leen fenn ngeen di yëngutu. Ndax loolu daf may fàttali sànq bi nga waxee ne bi ñu defar forage bi, te tubaab bi ñëw di ko wax sëñ Abdourahmane, mu ne ko bu neexee Yàlla. Kon kooku jógu di fëgg benn bureau ndax bëgg lu mu am. Kon ñu sant Yàlla bu baax a baax te xam ne ay référence ñi ngi fi. Képp koo xamante bi ne gisoo sëñ Abdourahmane it, njabootam gi boo ci royee da nga xam fi ngay teg sa tànk. Ñi ngi leen di ñaanal bu baax a baax, Yàlla gën leen fee yàggal, gën leen a dolli jàmm, guddal seen i fan te wéral seen i cër, ba li ngeen yéene ci dëkk bi sama borom dimbal leen ci bu baax a baax, te ñu ànd ko njaboot gi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.